Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu taamu bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi. Di fàttali ne ñoo ngi ci Daarul Xuddoos ci 88e édition màggal Daarul Xuddoos ci altine bi 2 fan ci weeru novembre atum 2015. Comme ni ngeen ko xamee nag, li nga xam ne moom moo di xew-xew yoonu murid ni leen koy toppalee ba léegi, noonu lañ leen di toppalee xew-xew bu màgg bi ci 20 fan ci weeru Muharram, di tegtale rek dellu gi nga xam ne ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul daf ko dellu ci boromam ba ñu andi ko fii Touba. Loolu le rek moom mooy wundu li nga xam ne moom moo di màggal gi. Comme ni ñu ko diglee nag, fépp fu nga xam ne taalibe nekk na fa, ñu ngi fay màggal li nga xam ne moom moo di bis bi, waaye daf cee rawati nag fi nga xam ne moom moo di ci Daaru Xuddoos, ci njabootu Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke mi nga xam ne liggéey bi ak bis bi ci moom la doore woon. Moom moo tax daanaka lépp ci màggal gi ñoom ñoo ko gàlloo, naam mboolem tarix yoonu murit ñoom ñoo koy màggal. Gis ngeen nag li nga xam ne moom moo jot a jàll ci li xew ci laata màggal gi, ci li nga xam ne moo di waa organisation, comité d'organisation bu màggal gi, yëngu-yëngu yi nga xam ne ni def nañu ko ci. Yaakaar naa loolu lépp bàyyi ngeen ko xel seen mobile TV Al Azhar Touba. Tey jii nga xam ne nag moom mooy bisu màggal gi, dañuy fas yéene andi leen li nga xam ne moom moo di ziar yi kilifa yi bi ñu xëyee, yenn kilifa ñoom ñoo fa ñëw ziar leen, ci ku mel ne Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké mi nga xam ne moom moo nekk si bopp njaboot gi, Serigne Moustapha Ndiagne ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu Serigne Mamadou Moustapha Mbacké ak nga xam moo di Serigne Cheikh Aliou Mbacké. Ñooñu leen ñëpp daañ leen andil li nga xam ne moo jot a xew ci seen ay kër ak kilifa yi nga xam ne ñëw nañ, délégation yi nga xam ne ñëw nañ ziar si leen. Waaye itam daañu ànd ak yéen ci li nga xam ne nii moom mooy ambiance bi, nit ñi yan yëg-yëg la ñu am ci bis bi tey jii. Incha allah loolu lépp mën ngeen ñëw bàyyi xel, ñu dégtal leen ko bu ci kanamee ñu àndaat ak yéen mbokk yi.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بنفس وجب لو إلى كلية خاد العجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة.
Waaw, màggal gi lépp day tàmbalee ci Serigne Bamba, yam ci Serigne Bamba, ndax Serigne Bamba dafa ñaanoon boroomam ne ko: sunu borom, maa ngi bëgg nga def bis bi ma gënal ci sama bis yi muy bis bi may dajeeg yow. Te loolu roy la ca def rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom itam moo ñaanoon loolu. Moo tax bis bi mu demee ci sunu borom, jóge njaareem ñëw Touba ci kër gii mu bëggoon a dëkk, te contrat bu mu defoon ak sunu borom tax mënatu fee ñëw. Bis boobu mu ñibbisi te xew-xew yu bari xew ci, di ay ngëneel, di ay tawfeex yoo xam ne ba sunu borom di lal dënd bi mu di fi ne. Moo tax ku am vision, yéena ñëpp jàmm, bëgg njaboot gi jariñu, mu dàkk bis boobu woote ci màggal gi, expliqué ko.
Ndax mën nañoo xam ci yan année la ko sëñ Modou Moustapha tàmbalee màggal?
Waaw, xam nga tradition orale liñ ciy wax le plus souvent day am tuuti woroo, mais woroo gi boo ko seetee, ki njëkk a wax dane woote bi ko Cheikh Moussa njëkk a woote, nga xam ne woote ñeenti nit la wala juróom, loolu mi ngi doon 1936. 37 la ko woote officiellement. Beneen version bi li muy wax dala naan dañ ko woote, da cee woo sëñ Massamba, wan ko mbind ma, toog 2 at door ko woote. Loolu boo jëlee 36 mu woote ko, nga teg ci 2 at, da ngay ñëw ci 39 bi. Boo seetee année hégirien ak année naissance di Christ, décalage bi entre année lunaire ak année solaire, soo ko seetee 2 ans yi ngay perte foofu, am nga explication bu pratique boo ci mën a wax. Donc li leer ba leer mooy, bien que tradition orale la, mais ñu ko fekkee dañoo wax ne 36 bi fi Cheikh Mamadou Lamine Bara jógee, at ma ca topp lañ màggal. Kon 37 lañu woote, 2 at yi plus yi ci diggante année hégirien bi ak beneen bi moo lay indi 39. Kon 39 lañ ci njëkk a woote màggal gi, bii doon 88e anniversaire. Différence bi toujours mooy année hégirien ak année miladiya toujours dina am espace.
Ci sama genre dernière génération gi nga xam ne xamuñu lu bëri ci presque ci yoon wi. Màggal gi ak màggal Touba gu giñ naan màggal gu mag gi, ban moo jiitu?
Waaw, xam nga dafa am tur yu bari. Màggal gu njëkk parce que moom lañ fi njëkk di màggal. Màggal gu mag gi, te loolu yomb naa xam ndax amutoon lu mu fi denn ndool booba. Kon moo doon màggal gu mag gi, moo doon màggal gu njëkk gi. Dafa fekk nag ne sëñ Touba bisam bu ne màggal la, te doomi Serigne Touba ju ne am na ci Serigne Touba loo xam ne li lu mu tibb teg fa mooy lool. Ni ko Serigne Cheikh waxoon, moom laa cité waat nam ko cité woon. Donc màggal gii moo fi nekkoon comme màggal ba 1948 ci la ñu jëkk a wootee retour d'exil bi wala boog départ d'exil bi. Comme li ma la wax, histoire toujours day dang-dang, mais lu mu ci mën a doon, borom bi nag ba mu fi nekkee moom moo ko daan màggal. Loolu mooy 18 safar bale. Waaye bii daal 20 muharram liñ ciy màggal, Cheikh Modou Moussa moo ko woote, te dafa wax ne daa waneew kayit ne Serigne Bamba moo ko bindoon ne ko bu date bi jotee na nga ko woote. Kon loolu moo doonoon màggal gi.
Léegi màggal gi gis nañu jamono yi yëpp ñu bëri ci askan wi di wax màggal yi nga xam ne nii bëri na. Loolu lépp li ci nit ñi di jàngate mooy ñàkk jariñu gu ci nit ñi di ci ñàkk a jariñoo, mais lii màggal gi loolu dalu ko. Parce que gis nañu modèle yu am solo yi nga xam ne ni wane nañ ko ci, comme jël ko tudde ko Seydi Hadji Malick Sy ak exposition bu am solo biñ ci def ak yeneen yu bëree bëri, forum bi ci wàllu cancer. Loolu ndax da ngeen a duggaat ci wàllu innové bis yu mel nii di ko gën a indi muy jariñ askan bi, wala lan ngeen si jublu?
Waaw, maanaam dafa mel ne danoo, nga jégal ma si baat bi soxna Awa, danoo yaafus. Maanaam man du ma jàpp ne dañoo dem ca kanam, mais dañoo yaafus. Ndax sëñ Modou Moustapha ñoom ak sëñ Fallou ñoom bi ñu fi nekkee, boo gisee chronique attributive des autorités devant organiser le màggal, fa ñu toll woon, maanaam cim nas rek nun xaajalaguñu foofu, xaajagunoo jot loola. Te ñu ngi naaw li ñu def defe ne dara la. Maanaam communication bi ngay wax nii ak coaching bi ak marketing bi, sëñ Modou Moussa moo ko daan defal boppam. Boo liiree discours yi mu daan def, nga xam ne lépp ressorti na ci biir. C'est vrai que nelawoon nañ nag lu bari, mais ñu ngi delloo siwaat bunt bi, ndax woote màggal nit ñi ñëw, ay njariñ yu jëm àllaaxira am, waaye ay njariñ yu jëm àdduna am. Te it loolu lépp ci biir woote bi la. Sëñ Modou Moussa dafa waxoon ne jàng alxuraan, berndeel, doxuk mbokk. Jàng alxuraan ak berndeel ci lañ dëkk, dox mbokk gi nag mooy mbay ci sa wewu tànk. Ñu tàmbalee Alaaji Malik ñi nga xam ne ñoo bokk menn maam rek, bu déwénee ñu dem ci keneen, bu déwénee ñu nekk ci keneen.
Mën nañu ne initiative bu ñuy suivre la, duñ ko arrêté.
Mais d'ailleurs Alaaji Malik bi du woon début bi, milieu lay war a doon, ndax tudde nañ doomi sëñ Tuubaa yi ba mu jeex. Ñu tuddee ci Seex su mag si sëñ Daam Abdourahmane am na fi bis ak ñeneen ak ñeneen, te du ñu arrêté fii, dinañ dem feneen. Mais bii dañoo gisoon ne dafa tollu surtout ak bëggug Seex Sidil Maxtaar mu exprimer ko. Tey Daaru Xudoos dañoo baaxoo lépp luñ fi defee danañ ko dégg feneen. Kon lépp lu baax lu ñu xam ñun ren buñ ko créé, bu déwénee duñ ko créé waat, ndax ñeneen danañ ko def.
Ñu ngi la jaajëfal leen, kàddu ngay tëjee.
Ñu ngi tëjee ci kontaan si yéen ci lu mel nii bu siiwee mu egg fu ne média moo si jàpp. Kon yéen itam suñuy partenaire ngeen, amel nañ leen ngërëm ak cant bu baax. Di leen wax nag ca kaw ca kanam ngeen gën di dolli tey di insuffler nit ñi ñuy jël inspiration tey dem ca kanam. Jërëjëf soxna Awa.
Am na lu ma question fàtte woon tuuti, cérémonie officielle bi mu mel ne dañ koo def lendemain màggal gi, loolu ndax daan na am?
Waaw, mel na ne 4 at yi ba 3 at dañ ko daan génne loolu, parce que dañoo gis ne cérémonie officielle li ci ëpp fokk mu am xaw li mbuux tuuti, te nag ñu bëgg bisu Serigne Bamba bi solennité kese, jàng alxuraan, xasida, zikrullah. Cérémonie officielle du lu aay, mais dañoo jàpp ne daal mën nañ ko génne bis bi. Ça permet aux gens de un peu se dégager des maisons, ba pare aussi ñëpp am yaatu, ñu nelaw ba yeew 10 heures, 11 heures, midi mu jeex, ñëpp ñibbi.
ملك الذي القيام بنفس وجب لو إلى